Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek célébration 80e anniversaire bu massacre des tirailleurs sénégalais Thiaroye ni ki 1er décembre 1944 nekk na occasion boo xamante ne rek daal nañ ciy dëggal nag exigence ci wàllum souveraineté ngir fexe rek ba daal di yëkkatiwaat bu baax jëf yi nga xamante ne rek nëbboon nañ ko bu ak léegi mu def 80 at. Waaye nag daal nañu wax rek ci loolu non renouvellement bi nga xamante ne rek moom lañ renouvelé wu nag accord de pêche yi doxoon ci diggante réew bi di Sénégal ak Union européenne, mi nga xamante ne rek daal dinay marqué nag ab volonté unilatérale ngir défendre nag intérêt ñii di nappkat yi. Ci mbir mu nu mel nag daal nañu wax rek ci wàllum armement national, suñu industrie, daal nañ ci wax lu ñeel nag lii di souveraineté monétaire bu union économique bu Union monétaire ouest africain di UEMOA. Nag suñu gouvernement bi daal na ciy defal ab jokkalanto boo xamante ne rek jot na am ci digganteem ak BCEAO ci état de perspective ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag mise en œuvre yooyu la réforme mu ñeel CFA. Waaye nag daal nañu àddu rek wax ci souveraineté bi nga xamante ne rek ci matière défense de kii président de la République daal dinay annoncé que ne nag dinañu tëj rek base militaire yi, dinañu tëj base militaire yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci réew bi di Sénégal te France moom ko. Bu ko defee rek ñu gën a amal politique étrangère bu réew bu Sénégal. Mu neel nag base yu yees yi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo sànni, bu ko defee ñu daal di indiwaat li nga xamante ne moom mooy orthodoxie ak représentation diplomatique bu sénégalais comme ca bitim réew. Mu nekk mbir moo xamante ne rek fas na yéene na bootu ci wàllum diplomate ak carrière. Ci mbir mu nu mel nag gën a taxal diggante bi dox ci diggante nag coopération bi nar am ci réew bi di Sénégal ak réewu africain yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni daal na yëkkati ay kàddoom nag niki tey ji ñeel déclaration politique générale am. Nee na nag Sénégal dina daal di jëfee rek li nga xamante ni rek moom la tugal di laaj ci wàllum visa. Moom premier ministre bi nag daal na yëkkati yooyu les kàddu niki tey ji mbokk 27 ci weeru décembre ci atum 2024 ci déclaration politique générale am. Nee na gouvernement bi nag dina appliquer visa yi nga xamante ne rek ñu ngi koy laaj nag suñu ndaw yi, wala sax ñu ngi koy laaj Sénégalais yi bu ñu génnee ci benn réew bëgg a dem ci beneen réew. Mbir mu nu mel nag pare nañ rek pour laaj leen ko, ndax na nag lu ñeel supprimer lii di visa biométrique yi nga xamante ne moom la ñuy fay laataa ñuy dugg en vigueur ak texte législatif ak réglementation yi, yooyu yëpp nag naam sax annulé guñu ko, waaye nag dinañu ko tenir rek compte ci expérience bi nga xamante ne daal nañ koy am. Faw rek ñu daal di xam faiblesse yi, bu ko defee rek ñu mën a jël nag yenn dogal yi. Ne nag dinañu engagé wu ngir waxtaan rek ci réew yi par catégorie, maanaam A ba B, bu ko defee rek ñu exiger nag visa gratuit ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jógee ko nag ci cadre réciprocité boobu noonu. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek comme noonu ñuy laajee visa nag yeneen réew ñu leen koy laajee visa bu ñu bëggee dugg ci biir réew mi, mu ànd ak vérification bu mucc ayib ak ay trafication ak li nga xamante ne rek moom mooy yeneen ak yeneen. Ci kaddu kii di Ousmane Sonko ci mbir mu nu mel nag daal nay wax ne rek passeport yi nag dinañu yokk durée bi daal di koy def ci diirub 10 at. Moom gouvernement bi nag dina nommé ay magistrat yoo xamante ne rek duñu ne am liaison bu mucc ayib, jaarale ko nag ci conseil de procédure. Bu ko defee rek ñu gën a ñongal bu baax nag interconnexion bi dox ci diggante réew yi, bu ko defee rek ci partenariat bi nga xamante ne rek mën nañu ko am ak réew yi nga xamante ne moom la ñu daal di dendal. Waaye nag réew bi di Sénégal dina maîtriser lépp luy potentiel ci contexte bu nu mel. Mu nekk nag organe consultatif boo xamante ne rek dañ ko daal di jagleel ñii di conseiller ak autorité ci question yi am solo yi nga xamante ne rek Sénégal yi nekk ci bitim réew ñu ngi koy dund. Ci mbir mu nu mel nag moom ilimaanu jawriñ bu njëkk bi daal dinay xam ne que ne réew bi di Sénégal pare na rek pour jouer nag rôle accru Afrique. Bu ko defee rek ñu daal di koy fësal ci scène internationale. Waaye nag dinañu gën a promouvoir collaboration bi nga xamante ne rek moom moo fas yéene dox nag ci diggante réew bu Sénégal ak yeneen réewu Afrique, tax Sénégal pare na pour taxal lépp luy protocole bu Malabo bi nga xamante ne rek bëgg na amal parlement panafricain, jarale ko ci ay institutions yu mucc ayib. Lépp loo xamante ne rek traité nañ ko mu ñeel boobu les protocoles régionaux dinañu ko jàllale. Bu ko defee rek ñu daal di xool nag naka lañ koy gérer ci wàllum législation. Di kaddu yi nga xamante ne rek elimaanu jawriñ bu njëkk bi daal dina ko yëkkati nekk tey jii ci déclaration politique générale am. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci Samuel Sarr mi nga xamante ne rek daal di woon nay dugal ab requête nag ngir mën a am ab bàyyi pour négandiku. Libération mi joxe boobu lee.
Xibaar nag mel na ni daal kii di Samuel Sarr dalul ca benn yoon ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat de dépôt niki 28 ci weeru novembre ci atum 2024 lañ koy daal di toppee mooy wàllum abus biens sociaux ci xayma mu toll ci 8 milliards de francs CFA. Moom directeur général bu West African Energy moom ci jëmmi boppam rek ma nga ca kaso ba. Ba tey parquet bi ak magistrat nag la ñu daal di xam ne rek moo di nag demande liberté provisoire bi nga xamante ne ay avocat am sàkk woon nañ ko nag yëf yi gàntal nañ ko ko. Moom ex ministre de l'énergie nag ci nguuru ko président Abdoulaye Wade ne nañ nag li nga xamante ne daal moom la dugaloon comme requête nag daal nañ koy gàntal, waral rek ñi koy layal fas yéene def appel ci kanamu chambre d'accusation. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek desandi ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko ni ki tey jii yemook 28 ci weeru décembre ci atum 2024. Moom premier ministre bi nag daal nay wax rek ambition bi nga xamante ne am na ko ci réew bi di Sénégal, waaye lépp rek bootu ci koom-koom ak jàmm ak kaaraange. Mu ñeel déclaration politique générale bi mu doon amal ni ki tey ci kanamu penc ndaw réew mi ci la yëkkatee nag yooyu lee kaddu. Mu nekk nag occasion boo xamante ne rek daal nañ fësal projet yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko liggéeyee ñeel plan Sénégal, ñeel plan spécial Diomaye ci diwaan bu Casamance niki 2024 jàpp 2025. Waaye daat nay wax nag yeneen xalaat ak yeneen projet yi nga xamante ne rek am nañ ko ngir mën a suqali suñu réew bi di Sénégal ci wàllum transition énergétique ak engagement panafricain gën ko dëgëral. Gouvernement bu Diomaye nag pare na rek pour suqali région bu Casamance, waaye nag ci ab intervention kii di Ousmane Sonko daat nay féetaliwaat bu baax engagement am ngir jàmm des waat ci diwaan bu Casamance ginnaaw 42 yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ fa xeex bi. Ci mbir mu nu mel nag fas yéene nañ rek jagleel ca diwaan bu Casamance ab koppar bu toll ci 54 milliards de francs CFA. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafay bootu ci plan de communauté régionaux. Bu ko defee rek ñu daal di koy séddale ci région yi di Ziguinchor, Sédhiou ba ca diwaan bu Kolda. Kaddu yu nu mel nag ñu ngi ko daal di yëkkati rek ci déclaration politique générale bu nu mel. Ba tey ci wàllum xibaar nag ci boobu di déclaration politique générale la ñuy daal di desandi nag ki nga xamante ne rek moom moo nekk premier ministre bi nag tey jii nemmeeku nañ teewaayam ci kanamu Assemblée nationale. Honorable député di Mayabé Mbaye nag nekk membre ci mouvement présidentiel daal dina yëkkati kàddoom nag jagleel ko rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag ngir mu may attention bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon liggéey ba retraité, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël nag ay at, rawatina ñi nga xamante ne rek dañoo daal di retraité deseetuñ lenn lu dul seen pension. Moom nag daal dinay wax ne rek gouvernement bi nag da leen war a gëstu bu baax, gën leen jàppale. Moom député bi daal dinay dem sax ba proposer ab création fonds boo xamante ne rek day jàppale woy retraité yi. Bu ko defee rek ñu gën a ñoŋal nag seen financement, jàppale leen ci ressources yi nga xamante ne rek ñu ngi koy am comme bénéfice mu duggee ko ci wàllum pétrole. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal dinay wax rek ngir nag ñu gën a gérer bu baax anam yi nga xamante ne rek moom la woy retraité di retraité. Bu ko defee nag ñu daal di leen génneel ndimbal lu toll ci 50% ci wàllum financement, jagleel ko nag seeni kër yi. Moom ci jëmi boppam di honorable député daal dinay sàkku ñu amal nag ab audit bu mucc ayib ci institution bu prévoyance retraite bu Sénégal di IPRES. Daal dinay insister nag ci exercice boobu ci daal di koy def lépp rek ci transparence, ànd ci nag ak participation ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo retraité. Ca wet ga nag moom député bi di Mayabé Mbaye daal dinay rafetlu bu baax volonté bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy am ngir fasee ko nag ci gouvernement bi, liggéeyee ko gouvernement bi, jaarale ko nag ci li nga xamante ne rek moom mooy mettre en place haute cour de la justice, ba noppi annulé nag lii di loi amnistie bi ak yeneen article yoo xamante ne rek ñu ngi ko cay xaar lu ñeel nag wàllum hôpital, wàllum set setal bi, wàcc ci wàllum stade bi. Moom député Fatou Sow nag daal dina cay wax, rawatina ca nekkee ca diwaan bu Kër Massar. Ba tey ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko daal nañu gis vision bu yees yoo xamante ne rek pare nañ rek pour gunge ko réew mi ci wàllum koom-koom. Kii di Anta Babacar Ngom nekk premier, moom nag la mu tax di xam ne wax ko nag ci premier ministre bi moo di ne nag ñu ngi xaar rek say jëf, ndax wax ji nag bari na lool, jëf ji daal la ñuy xaar. Ba tey ci déclaration politique générale ci Assemblée nationale, lii di loi amnistie bi ñu fi voté woon nag dinañu ko annulé. Ne nañ nag yëf yi nekkatul fayantoo, waaye nag dafa fekk ne rek dañoo bëgg nag lii di yoon daal di def liggéeyam ak justice. Ba tey.
Ginnaaw bu ñu dégloo rek déclaration politique générale bu ilimaanu jëwriñ bu njëkk bii di Ousmane Sonko, honorable député Mame Mariama Dari daal di day sàkku rek ñu setal nag région bu Ndakaaru. Moom député bi nag nee na daal set gi lu war a am na, ndaxte nag jafe-jafe yu nu mel ñu ngi koy dund depuis 1970 ba néga ni. Lii di Dakar bokk na ci dëkk yi nga xamante ne rek set bi dafa daal di des ginnaaw lool. Am na ci ay zone yu ci mel ni Grand Yoff, Parcelles Assainies, Médina, Kër Massar ak yeneen ak yeneen. Faw rek ñu daal di xoolaat bu baax naka la ñuy def parce que setal bi mën a mucc ayib. Daal dinay waxaat ci beneen aspect lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy dem bi ak dikk bi. Ñeneen ñi nag, rawatina askan wi, dañuy daal di am jafe-jafe lool nag ci bu ñu bëggee dem. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom, mu nekk problème mobilité urbaine boo xamante ne rek faw ñu gën leen a yombalal dem bi ak dikk bi, rawatina nag entreprise yu ci mel ni Senelec, SDE ba ci Sonatel. Mu nekk sélection yoo xamante ne rek jot na ko def, daal di cay yokk nag ci yoon yi nga xamante ne rek bëgg nañu daal di koy defaraat. Waxaat tamit ci surcharge yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci tata yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.